Waat siyaare waat, damaa seetaan Gora Khouma léegi émission bi mu doon def. Damaa juumul, dama juumul, Walfadjri la xuma fan, mais mu yëkkati kàddu yu daw yaram teg ko ci kaw sénégalais yëpp, di xamal sénégalais yëpp ne mi ngi jéggulu ci conférence de presse bi mu def. Ba mu paree mu xool ne Sénégal yëpp ànduñoo ak moom, mu détourné waat ñëw àndaat ak Sénégal. Loolu la nit ku baax di def. Ñun jéggal nañ la ndax suñu maam nga, suñu baay nga, waaye jub-jubal jubbanti mooy waral rek képp kuy war a dal sa kaw dañuy mel ne mosu ñoo bokk Adama ak Awa. Kon nag góor sëñ ay góor a ñu ngi lay jéggulu ñu it di la xamal ne El Malick faluñu ko ngir coobare boppam, faluñu ko ngir lu neex waa Jolof, dañ koo fal ngir lu neex peuple Sénégal bi. Te moom ba nga xamee ne lii muy dox peuple Sénégal bi la neex moo tax ma di ko def, dangaa waroon a xellu ca teel yawit mu neex la nga di ko def. La ma la waxoon rek nag, jéggal nañ la, waaye nag mag nga moo xam ne mag mu ne mag yàgg na ak Yàlla. Waaw, mag yàgg na ak Yàlla ba nit ñi yaakaar na xaritub Yàlla la, waaye yàgg na ak Yàlla. Bu dul xaritub Yàlla di yàgg ak Yàlla. Beneen bi ci topp mooy bàyyi góor a lépp loo xam ne day defar dee ci xëy di ci gont, lépp loo xam ne day yàq dee ko moytu, te képp koo ca gis loo mën a def ba mu jóg ca nga def ko, ndax mag nga ci mag yi réew mi nga bokk, te ci yor ay responsabilité ci réew mi nga bokk, jiite ay ndaw ne ñëpp. Kon nag lépp loo xam ne boo ko defee réew mépp na baax na, dee ko def. Loolu rek lan la sant. Ñun ban juddoo ba léegi ñu ngi dugg ci oto yi di paas, di yéeg ak a wàcc. Kon nag lu ne la mett na ci ñun rek, mett na ci ñun bàyyi góor a. Te xam naa ne ñun li ñuy paas yow doo ko paas, ndax bu doon ab R4 Yàlla dénk na la ko nga ci dugal dem ak dikk di ci faj say soxla. Kon nag bu nee la transport bi lii la ministre bi bëgg, ministre bi waxu la bëgg-bëggam, bëgg-bëgg waa réew mi la la wax. Moo waral bi nga ne ñàgg ak ministre bi, Sénégal yépp dem ànd ak ministre bi, te ministre loolu lañ koy doyee. Loi nag ak raison nag lay aje ca population ba la ñu bëgg te muy lu jaado. Loolu la loi tracé. Waaw, loolu la loi tracé, parce que yow tegoo ay règlement, moom it tegul ay règlement. Règlement mooy li population bi bëgg wax ko, loolu mooy li am. Ndax mi ngi mel ne population bi ñu teg président yi ñu tànn kii ñu doy, kookoo ñu doy, kooku la constitution bi di waatloo. Kon nag yow bu ñu tànnee ministre, xamal ne moom lañ yónni, mooy suñu ndaw. Kon nag bàyyi góor a rafetal leen soow mi, dugal ko ci marché bi, jaay ko, ñëpp jariñoo ko. Transport, wax naa la ko sama vidéo bu njëkk ba. Yéen ñun ngeen di wër, ñun clients yi oto yi la ñuy chauffeur seeg oto yi la ñuy wër. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, suñu jarbaat ak suñu baay ak suñu nijaay ak suñu xarit ak suñu wëlëre doo nga ci nekk. Te ñun ñëpp xeex ba egsi fii. Kon nag ngir rëkkawaay bépp chauffeur, bépp apprenti, duñ sam noon, duñ sab xuloo waale. Ñun ñëpp ay soppe lañ, dañoo bëggante. Waaye nag nan teg lépp ci digg bi, 50-50, client bi gis boppam, transporteur bi gis boppam, Sénégal jëm kanam. Kon El Malick, doxalal, doxalal rek.